Mbir ma xew fële ca Louga, benn jigéen boo xam nag dafa daal di ñàkk bakkanam gannaaw ba mu amee ay seex ca hôpital bi nga xam si nag moo fa daal di nekke, di hôpital Amadou Sakhir Mbaye la mbir ma xewe. Ak njabootam nag, rawatina yaayu xale bu jigéen bi, nee na waa hôpital ba ci boppam ñoo ca deful taxaw ba wer. Tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu lijjanti moomu le mbir, ndax naqarlu nañu ko. Ñu teewlu ko ay kàddoom, moom mi la di Ndeye Aram Bey, di waajuru jigéenu xale bu jigéen bi faatook Nafisatu Njaay.
Ñoom ñoo ko joxoon heure bi nga xam te ne ko waroon opéré. Ñu ñëwee, dem na fi mu war a dem, ñu jox ko ay kayitu ordonnance am. Léegi moom bi ñu ko opéré pare, ñoom ñu ko puus, ñu waroon koo xool, dem di ko xooli. Bi ñu demee di ko xooli, gardien bi yuuxunu, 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 mayu nu jàmm, doo leen dugg, génn leen. Ñu bàyyi ko, ñu toog, gisatuñu, gisuñu ko, gisuñu, xamuñ ci lu mu nekk. Léegi bi ñu egsee, fekk nañ mu nekk yeneen situation. Ma daal di koy woo benn yoon la ma wuy, wuy waatuma nag ak xale yu ñëw taxaw wax ak moom, wax ak moom, wuy wuy ci kenn. Ma doog a daw nag naa wuti wàllu. Bi ma dawee nag dugg salle bu ma dugg, du ma fekk kenn. Ba dernier moment laa gis benn nit. Ma ne ko: "Ayo, kaay xool ma sama malade bi." Mu ne ma benn moom tam sage-femme la. Mu ne ma: "Demal ci biir, sage-femme yaa ngi foofu." Ma daal di dugg. Bi ma duggee, fëggaat, fëgg, wéer fu yër fu, mënu maa gis kenn. Ma yër yër, mënu maa gis. Ma dawaat dikkaat, dajawaat xale boobu. Ma ne ko: "Ay xale bi, kaay xool ma sama malade bi." Mu ne ma: Moo mère, loolu dara, waaye gaz bi rek mooy wàcc. Ma ne ko: "Leedu gaz, kaay nga xoolal ma ko." Ñu jille, bi ñu jillee ba ñu bëgg a yegg si, mu duggaat ci beneen saa bi di wékk ay perfusion. Ma ne ko: "Yow, bàyyi te nga ñëw xoolal ma ki, loolu laa la wax." Mun ne pat, wuyu ma. Ma waxaat ko ñaari yoon. Ci la doog a génne li muy dindi ba pare nag, doog a dugg. Bi muy dugg, fekk na ki moom mi ngi ci mbir dem. Bi mu ñëwee nag, yëkkati ko nag, xale bi sànni loos bi, xulli bëri. Ma ne ko: "Dee na." Mu doog a daw di wuti beneen wal, ñu yëkkati seeni pompe di ko pompe, yëkkati seeni machine di branché. C'est trop tard, dee na ba pare. Amuñu kersa, amuñu teggin, faale wuñ maladie. Sonn nañ nag. Yéen nekk nga ni di jël ay analyse, di jël ay échographe, noppalu wa semaine yàlla mook borom këram bi noppaluñu ci échographe. Ticket bi ñu ngi ko jëlee 10 000 francs. Xanaa benn jour lañ teg mu ñu ñëw ko opération, mu ñëw opéré. Kon ñoom war nañoo xam xale bi lu ko dal. Ñëpp laay jooyaale. Ñun waa Louga sonn nañ. Grand Louga yóbbu nañ suñu doom yi ba ñu jeex. Kër goo dugg, juróom-ñaari jiri ma nga fa, ñëpp seeni ndey dee nañu. Ku ñu wallu nag lañ bëgg.
Gannaaw loolee itam, suñu ndaw lañu toggal ca Louga def na kemtulaay kàttanam ngir jokkoo ak kilifay hôpital Amadou Sakhir Mbaye boobee, ngir nag ñu daal di leeral mi leen mbir, waaye mënu leen a jot. Saa suñu noppee rek, ubbil nañ leen suñuy antenne. Syndicat unique bi ëmb liggéeykat yi santé ak action sociale, SUTSAS, ñoom nag li ñu bëgg moo di ñi nga xam si ñooy tàggatu bëgg a dugg ci kër docteur yi, ñu daal di xoolaat seeni mbir, ndax nag la ñuy jànge foofee rek doyul, faaw nag ñu daal leen di jàppale. Loolee nag moo waral sax lël boo xam ni 9 fan jàpp 12 ci weeru sàttumbar yi dinañ ko daal di soobu, nar ko amalee ca Tëngéej. Amal nañ si sax tey ji janloo ko taskatu xibaar yi. Mballo Dia Thiam moom mooy seen secrétaire général, ñu teewlu ko ak Idrissa El Walid Sow.
Gis nañu nag professionnel santé yi, ñoom bu ñu génnee école, li ci gën a bari mooy infirmier yi, sage-femme yi, travailleurs sociaux yi, médecins yooyu ak médecins yooyu. Bu ñu génnee, généralement du am ay sessions yu nga xam ni dañ leen di recycler, maanaam di leen dolliwaat xam-xam ak yu mel noonu. Ba tax na nag loolu, comme que dafa nekk benn vide, université yooyu nag moo koy combler, maanaam moo koy mottali. Ba tax na nag daaw defoon nañu benn université d'hivernage, te ci clôture bi docteur Marie Khémesse Ngom ñëwoon na, parce que moo doon donc marraine bi, wante kontaanoon na ci ba di da koy dugal ci agenda wu ministère de la santé, agenda ministère de la santé. Ba tax na ren tam ñu ngi koy tollanti. Monsieur Ibrahima Sy moo fi nekk, docteur Ibrahima Sy mooy ministre de la santé, moo koy parrainé. Ba tax na nag di 9 fan ba 12 ci weeru septembre lañ koy defee CNFA Rufisque. Maintenant ay professeurs yu nga xam ne yu seen xam-xam kawe màcc, ñu xam leen, parce que déjà bis bu njëkk bi rek, ministre d'État Abdou Fall, ki nekkoon syndicaliste, nekk ministre de la santé, mooy joxe leçon inaugurale bi, mais professeur Mbaye Thiam mooy joxe benn thème bu ñu naan syndicalisme et politique, parce que léeg-léeg dafa am ay lënt-lënt ci biir. Man danañu weccoo xalaat daal pour gën a kawee xalaat yi.
Ngeen di wéy di déglu xibaari guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 6 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Serigne Saliou Seck.
Abdou Thiam, waxtu wi démb pencum ndayu réew ma di Assemblée nationale xumboon na lool. Foofe itam la Abdou Mbow mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar daal di birale woon ni kàddu ne bu ñu xëyee dinañu déposer motion de censure. Loole nag, bi ñu xëyee daal dinañ koy def, motion de censure boo xam si nag bu jàllee, gouvernement bi nga xam si Ousmane Sonko moo ko jiite mën naa daanu. Mbir moomee na muy demee ak nag fan war a jaar ak la ca mën a am.
Am na ay xeltukat yu ci wax, Ibrahima Diamé.
Article 86 bu constitution moo ñu xamal ne bu ñu xasee ba adopté lii di kon motion de censure bi, ki di njiitu gouvernement bi amatul beneen pexe lu dul déposer démission ci table président de la République. Waaye laaj bi moo di ndax moom premier ministre dafa war a teew Assemblée nationale bu ñuy voté motion de censure boobule. Gis-gis yi nag dana wuute ci ñaar ñi fi nekkoon ay député. Bu ñu sukkandikoo ci Théodore Monteil, moom ancien parlementaire la, nee na amul benn texte bu nga xamante ni gis na fi mu waxee ne moom premier ministre daa war a teew.
Texte bi waxul loolu. Article 86 daf ne rek mun nañu def motion de censure, dañ ko voté scrutin public, soxla na mu am majorité absolue membre composant Assemblée nationale bi. Waaye waxul ne que le premier ministre dafa war a teew forcément.
Babacar Gaye, moom itam ancien parlementaire, beneen gis-gis la am gannaaw bi mu fàttalee ñaata fan la ñu war a def ngir voter motion de censure boobule. Moom dafa jàpp ne jëwriñ ji njëkk bi dafa war a teew Assemblée nationale.
War a teew moom lu yoon santaane la, ndax dina ko respecté. Loolu jàpp naa ne war na bépp premier ministre pour respecter République du Sénégal. Kon mu mel ni comme Abdou Mbow ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci motion bi déposé nañ ko tey, fii ak aljuma kenn mënul examiner motion bi, waaye à partir de aljuma ci suba mun nañ ko examiner, te premier ministre dafa war a ñëw ak gouvernement bi yëpp déglu député yi li tax ñu def motion bi.
Motion de censure nag, li muy andi ci wàllu politique moo di ci wàllu politique buñ ko voté ba noppi, moo di ne gouvernement buñ ko voté ba noppi, buñ ko adopté ba noppi, moo di ne premier ministre dafa war a démissionner ànd ak gouvernement. Wante bu ñu sukkandikoo ci Théodore Monteil, dara terewul président de la République mu nemewaat ko.
Boo xoolee constitution bi, amul dara luy tere président de la République mu tabaat même premier ministre bi, premier ministre jëlaat même ministre yi, ñu yorewaat seen gouvernement.
Ba tey bu ñu yërndoo article 86 bu constitution, lim ñu xamal moo di ne motion de censure dañ koy voté au scrutin public, dañ koy voté motion de censure dañ koy voté scrutin public ak majorité absolue, maanaam faw nga am lim ba ëpp ci député yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk Assemblée nationale, ñoom ñoo nekk Assemblée nationale. Wante nag bu ñuy lim vote yi ba tey, article 86 xamal ñu ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo favorable ci vote boobu la rek la ñuy recenser.
RFM, rajo askan wi.
Ñu wax ci mbir mi nga xam si nag moo am ca mairie bu Kaolack, ji fa ne coow. Ñi nga xam si nag ñoo di Alliance pour la défense des intérêts de Kaolack, dégg ngeen leen fii kon ci suñuy antenne barki démb, ñuy yëkkati tuuma nag jëmale ko ci waa mairie ba. 50 million ci xaalis CFA lan ni kon leerul ci gàmmu ko daaw kon lañ ko daal di génne woon. Loolee nag tey jii lañ demoon ci yoon ngir daal di ko fay àtte, waaye nag mbir mi dañ ko mujjee dàq. Waa mairie bi nag nee nañ ñoom buñ ko àttee ba noppi dinañ porter plainte ñi yëkkati yi lay tuuma, ndax fenn lañ ko tegul. Mbay Ngom moom mooy secrétaire général mairie bu Kaolack, ñu teewlu ko Fatou Mbow.
Tey nag tribunal bi ñoo renvoyé audience bi, ñoo ko dàq ba beneen bés, ndaxte dañ jàpp ni juge yu bees yi nga xam ne ñoom lañ fi tabb, nommé leen fi, affecté leen fi, jëlaguñu poste. Li tax ñooñu jóg ne dañuy porter plainte mairie bi, benn montant la woon bu 109 millions. 109 millions yi nga xam ne mairie bi Kaolack bi moo génnee 50 millions. Serigne Mboup ci boppam, en tant que doomu daara, en tant que doomu Kaolack, génnee ci poche am 59 millions. Mu doon li nga xam ne dañ ko jëndee ay ceeb, ay diwlin, ndox, defaraat ci tali yi, defar ci éclairage public bi, defar ci curage bi, ba nga xam ne gàmmu Medina Baye bu 2023 bi, ñëpp xam nañ ne alhamdulilah mairie dugal na ci loxoom. Mu doon loo xam ne nag njëkk na bi mairie Kaolack doonee mairie ba tey, gouvernement bi ci boppam defu ko fi woon. Mais dañu gis ni ay jamono ngi nii ñi nga xamante ni ay citoyen lañ nekk fi, doon ay politiciens, perte élection locale 2022 yi boobu ba tey mënuñu fexe ba toog. Ñoom ñi nga xam ne dañ fi nekk sàcc suufu Kaolack, jël marché Medina Baye bi hypothèque ko, lépp li nga xam ne mooy alalu waa Kaolack ñu jël ko saa saaxe dugal ko seen poche, semence yi ak engrais yi ñu nekk di ci def trafic, ba marché Medina Baye ba li nga xam ne encaissé nañ ci xaalis bu bëree bëri ay milliards. Doomu Kaolack yi nga xam ne ay commerçant lañ nekk ci marché Medina Baye mu xaar yàlla, ñu ngi foofu toog ba tey di xaar seen ndàmpaay wala ñu jox leen seen i place. Lii nag su weesoo, mairie bi ak monsieur le maire Serigne Mboup dinañ porter plainte ci diffamation, maanaam deram bi ñuy yàq, ci outrage. Bu boobaa képp ki nga xamante ni laalee nga ci, bu boobaa mairie bi dina la topp.
Ñu Wax ci tukki nemmeeku bi nga xam si kon jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi tey jii daal dina koy amale fële ca quai de pêche nekkee ca Mbuur ak la ko wër. Waaye nag jàmbat yu bare bari kon la fa daal di fekk. Moom Fatou Diouf nag nee na dina def kemtulaay kàttanam ngir ñëkk ñu daal di ci andi ay saafara. Ñu teewlu ko Ndeye Mati Dieng.
Dem naa Joal, fa laa njëkkee. Ba ma demee Joal, gis naa ne ñoom am nañ ay problème. Quai bi am na lu ñu ci war a réparer, mais surtout ñoom problème mu assainissement gis naa ne am na fa. Ma jóge fa dem Pointe Sarène, gis na foofu daanaka moom géej gi nangu na quai bi, ndax ndox mi ñëw na ba day sës, day dóor ci mur bi. Kon loolu aussi mu nekk beneen problème. Ma ñëwaat encore fii Mbour aussi, gis ngeen jafe-jafe yi. Jox ngeen ma sax benn mémorandum boo xam ne mi ngi nii sama directeur de cabinet yor. Bu ko defee loolu yëpp dinañ ko exploiter, xool ko, xool jafe-jafe buñ ci am. Loo xam ne ci ressortu département bi la mu mën koo defar, incha Allah dina ko defar. Loo xam ne tamit ci ressortu beneen département la it, nañ porter message bi ba ñooñu yëg ko. Les femmes transformatrices, gis naa leen surtout bi ma demee fële Pointe Sarène, ñu nekk ci condition yoo xam ne xaw na metti tuuti, mais joxe nañ ay instructions aussi tamit côté boobu tam dinañ xool dans la mesure du possible rek. Accord bi Union européenne moom def na évaluation ba pare ba teg à mi parcours. Léegi nañ Sénégal ci côté am actuellement ñun joxe nañ instruction yi et commencé na. Ñun tam ñu ngi évaluer de notre côté. Loolu Sénégal mosu koo def, mos a évaluer. Ñun nag pour la première fois ñu ngi évaluer accord bi. Bu ñu évaluer nag ba xool, dinañ xam léegi nag ban disposition la ñuy. C'est vrai que 6000 marins lañ réservé exclusivement pêche artisanale, mais ñun suñu politique mooy pêche artisanale nu ñu ko mën a jàppale rek, mën ko dooleel, dinañ ko def. Ndax boo xoolee pêche artisanale moom mooy approvisionné, parce que pêche artisanale daanaka lu mu jënd ci biir dëkk bi la jëm. Comme ñu ngi réviser actuellement le code de la pêche maritime, ñu ngi ko ci étudier pour xool ban possibilité la ñu am. Waxuñu 12 000 marins, waxuñu 9000 marins, waxuñu 15 000 marins, mais ñu ngi xool nu ñuy def ba mën a étendre un peu ñoom zone bi ñuy pêcher pour ñu gën a mën a am accès à la ressource.
Jigéen ñi nga xam si nag dañuy yëngu ci produit yi jóge ci géej gi, daanaka fi mu toll nii nag seenu mbir dafa tàgga tembe bu baax a baax, gisatuñ sax kenn gu ko jënd, tax nag ñuy yëglu. Aminata Goudiaby.
Comme niñ koy nemmeeku bés bu ne, fajarteel la jigéen ñi di ñëw di toog ci débarcadère bu Foundiougne bi. Ñenn ñi fruits de mer la ñuy jaay, ñi ci des di def micro mareyage. Waaye nag fi mu ne boo fa demee seeni xar kanam neexatul dara. Fatou Diouf jaaykatu fruits de mer la.
Ñu ngi dox bu baax si liggéey oto yi, waaye ci ñun sooxee na njaay mi trop bu baax a baax, bu baax a baax, gisatuñ kenn moom.
Jigéen ñi nga xam ne nag ñoom ñoo nekkee ci Foundiougne ne dañoo soxla ku leen jàppale. Ñoom sax ñoo ni ay financement la ñu gën a bëgg ngir gën a relancer seeni activité nga xam ni laata ñuy tabax pont à péage bi da doon dox bu baax a baax.
Mun na doon financement bu baax boo xam ne mun nañ cee gis suñu bopp, di jënd produit bu baax, defar produit bu baax, ñuy génn di ko jaay ci yeneen réew.
Te ñun am nañ xel mi pour liggéey, waaye moyen bi nga xam ne moom mooy liggéey mooy suñu problème. Muy jigéen ñëpp nag, ku mu ci mënta doon, jigéen ñëpp, moyen bi mooy suñu problème.
Jaaykatu jën yi ñoom ne ay équipement yu moderne lañ bëgg, ay congélateur yu màgget la ñuy jël def ci ay glaçons di ci denc seeni jën. Khadijatou Faye mareyeur la.
Amuñ dara, suñ kees yi xottu kees yi lañ am, léeg-léeg dañ koy dajji di sàcc jën yi. Amuñu équipement, am nañ problème glace, chambre froide, équipement daal soxla nañ ko, soxla nañ fonds de roulement.
Foundiougne nag ku ko xam xam ne dañ fay nappee, waaye ab quai de pêche bu fixe moom moo fa amul. Ramatulaay Si mareyeuse la, moom nee na situation bu ni mel metti na ko trop. Moom nag autorité municipale yu Foundiougne lay waxal.
Mais ñun amuñu quai de pêche bu normal, amuñ placement bu sax, amuñu quai de pêche bu sax. Tey ñu ngi fii, suba ñu ne ñu jóg leen fii. Suñ problème la. At mii suñ toogee fii, bu déwénee ñu yóbbu ñu feneen.
Ci débarcadère bu Foundiougne nag ñi fay jaayee lu ëpp ay jigéen lañu. Am na ci ñoo xam ne sax daanaka ay ati ata ngi nii ñu nekk fa. Seen chiffre d'affaires nag dafa wàññeeku bu baax a baax gannaaw ba ñu tabaxee pont Nelson Mandela bi ci Foundiougne. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata. Askan wa yeewoo ca quartier Bustaan 1 ga nekkee ca Kaolack, ñoom dañuy naqarlu jafe-jafe yoo xam si nag am nañ ko ci assainissement, waaye itam yoon yu bon yi nga xam si nag moo nekkee ci seen quartier boobee. Mbir la nag moo xam si nee nañ yàgg na lool, tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi falu yees ñu daal di koy lijjanti. Fatou Mbow daal di nay kon tàllal micro ki nga xam si moo di Nogay Ndiaye mi seen njiit, ñu teewluy kàddoom.
Setal suñu quartier rek moo taxoon ñu génn tey. Vraiment setal suñu quartier, parce que loolu mooy suñu objectif GIE bi, mooy kuy waa UCG ñu mobiliser leen, préfet mobiliser leen pour ñu ñëw jàppale ñu fii ci suñu gox, suñu quartier bii di Bustaan 1. Jafe-jafe Bustaan bi dafa am ay creux creux yoo xam ne bu tawee ndox mi dafiy taate du fi jóge. Yooyu dañu bëgg a rey, nekk na handicap. Aussi beneen handicap mooy ñetti guy ba fuuru Beya Faal, tali bi baaxul te dafa nekkoon goudron, ñu bëggoon dekkalaat ku ñu ko dindi defaraatal mu mën a nekk goudron. Bu ko defee suñu activités yi di dem, oto yi di fi jaar, parce que oto yi dañuy daw, dañuy daw, oto yi dañuy daw, nanguwuñu jaar fii. Soo wax indi ma fii ñetti guy day bañ. Même vélo yi sax dañuy daw, jakarta yi dañuy daw fii.
Donc ñu bëggoon ku ñu ko defaraatal, indiwaatal ñu suñu goudron mu mel ne comme ñetti guy jëm pharmacie Mbossé. Ñun noonu la ñu bëgg suñu fii mel ko. Ñu weesoo loolu daal mooy suñu problème principal. Li ma autorité yi lancé naa appel que ne ñu defaral ñu suñu goudron bi, jàppale ñu ñu defar suñu goudron bi. Suñu koñ yii di taa mu am ay kërë kërë, dama bëgg ñoom ñu rambaleel ñu ko, niveleel ñu ko ba oto yi mën a jàll.
Ñu wax ci askan wa yeewoo fële ca Caare Mbawor, nekk ca département bu Kébémer. Ñoom nag, li nga xam si moo leen yitteel moo di ne seen gox boobee daanaka lépp la ñàkk. Tax nag ñuy sàkku ci kilifa yi ñu daal leen di dimbali. Fi mu toll nag, li nu gën a soxla daar daar moo di kon fu ñuy fajo, waaye itam lu jëm ci école ba ñu daal leen koy bëggul. Jëm nag ci mbir mi nga xam si moo yitteel waa Caari Mbawoor.
Caari Mbawoor bokk na ci dëkk yi nga xam ni ndaw ñi dañ fay bàyyeekoo di dem ci dëkku taax yi ngir wut liggéey. Li koy expliquer nag du leen lu dul ñàkkum forage yoo xam ni dina mën jàppale ndaw ñi ngir ñuy yëngu ci wàllu mbay.
Man la Bassirou Mbacke imam, di kenn ci njabootu sëriñ bi, waaye ñu féetale ñu fii Caari Mbawoor. Suuf si lu ne mën na koo jural mbay moo xam ne nii tey bëgg nga ko fee def. Boo amee matuwaay mat sëkk mën nga koo am fii, te suuf si yaatu na. Day gis koo xam dafay am lu yaatoo yaatu mënu ci dara. Lan moo tax loolu? Mooy ndimbal la amut. Ndimbal li mooy lan? Boo amee suuf, suuf si nangu baax, kon bu amoon ndox rek maanaam mën naa demal boppam, te bu demalee boppam dara day jural réew mi njariñ.
Ci tundu Mbawoor yi nag bëri na lool dëkk yoo xam ne amuñu courant. Pam Ngari Thiandoum dëkk ci bile village.
Nous demandons aux autorités de l'insécurité.
Ca diwaanu Caari Mbawoor, askan wi day gën di yokk at mu jot. Loolu nag moo tax ba ñi fa dëkk di sàkku ngir ñu tabaxal leen fa ab poste de santé ak yeneen.
Poste de santé bi moom lu yàllu la, ndax yàgg nañ koo bëgg. Beneen bi ci tege mooy école yi, école français bi lu mat a miiré la, ndax boo xoolee mbedd mi boo fi jaaree, boo demee ba àgg ci école français bi xam ni moo nekk nii, da ngay xaw a kiyaat sa bopp tuuti, ndax matuwaay yi dëgg-dëgg des na.
Yile bëgg-bëgg nag ñu ko doon fësal ci bi ñu doon amal comité départemental de développement bi nga xam ni moom loon jagleel 75eeli édition bu gàmmu Caari Mbawoor, muy xew-xew boo xam ni at mu jot dañ koy amal benn ay bés bu toftalu ci bésu gàmmu. Nafisatu Njaay, Caari Mbawoor, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafisatu Njaay. Ñu daaneel kon lu jëm ci gàmmu gi. Ñi nga xam si nag ñoo di commission bi doon séntu weer wi, tey jii nee nañ gisuñu ko, ba tax ñu ni kon gàmmu gi fukki dimanche 15 ci weeru septembre lan ko jàpp. Imam El Hadji Omar Diène moom mooy président imam ak ulema yi, jiite itam commission bi. Ñu teewlu ko El Hadji Daouda Diouf.
Mbokku julliti, mbokku ilimaan yi, ñu ngi sant Yàlla suñu borom, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad, di leen andil xibaaru weer bi. Séentu nañu weer bi, séentu lu it nañu ko ci réew mi yépp. Amul benn béréb bu ñu ci jot ndigal wala xibaar bu ñëw ne weer bi feeñ na. Comme weer bi feeñu nag, weer bu kaamil la bu matale. Ñu jubboo ci ñun ñëpp ak kilifa diine yi ak kilifa aada yi ak kilifa réew mi. Bu fekkee ne noonu la te it noonu la, alxames mooy nekk benn fan bu jëkk ci weeru gàmm gi ñu koy wax Rabial Awal. Kon nag bu fekkee ne noonu la it, gàmm gi dina nekk dimanche 15 septembre 2024, maanaam bésu gàmm gi mu ngi nekk dimanche 15 septembre 2024, incha Allah. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm ak salaam bu ànd ak sutura ak barke, di ñaan Yàlla suñu borom Yàlla nañ ko teewaat ay yoon, di ñaanal kilifa diine yi gudd fan ak wér, di ñaanal jàmm ak salaam suñu réew ak nawet bu barkeel, di ko ñaanal président de la République ak waa réew mi yëpp, incha Allah. Ki leen doon andil xibaar bi di El Hadj Oumar Diène, président imam ak ulema du Sénégal, président de la commission lunaire.
Entraînement bu gaynde yi.
Ñu ko doon amal tey ci ngoon, gannaaw bi ñu doon amal tey ci suba ca stade Abdoulaye Wade ci terrain annexe bi, gannaaw séance bi nga xamee ne kon def nañ ko tey ci suba. Gaynde yi nag daanaka ñoom ñëpp egsi nañ ba mu des kenn, muy latéral gauche bi di Ismail Jakobs bi nga xamee ne dafa jóge AS Monaco dem ca Turquie, ca club bi di Galatasaray. Ñu koy xaar nag tey ci guddi mu ñëw fekk ci gaynde yi foofee ca Diamniadio. Protégé yu Aliou Cissé di entraîneur bi, ñoom tey nag seen tàggatu bi 90 minutes la ñu def ko ci ay jeu de possession, maanaam fexe ba yëngal bal bi seen diggante ba bu ñu leen gëtënee ñu mun ko moom, waaye tamit jeu de conservation de balle ak ay balle arrêté, maanaam teg coup franc di dóor ak ay pélan ak ay corner. Kon Ñeenteeli séance bi nag niki suba lañ koy amal ci àllarba bi bu 5h30 jotee ci ngoon. Waaye comme bu tey bi, bu suba bi kenn du ko mën a fekkee, maanaam huis clos lay doon. Sénégal Burkina nag la ñuy préparé. Sénégal Burkina nar a am aljuma 19h GMT, di match boo xam ne mu ngi dox diggante ñaari équipe yi jëm ci qualification CAN 2025 bi war a am ca Maroc, Serigne Saliou.
Ñu wax ci AS Saloum mi am coach bu yees.
Bo Touré lay wuyoo, mu xaatim nag contrat benn at ak club bu Kaolack bi nga xamee ne atum ren Ligue 2 la nar a jongante. Technicien bi nag nee na lenn rek bokk na ci li nga xam ne moo tax mu dem foofee ca Kaolack, mooy projet bi nga xamee ne président bu club bi di Fallou Kébé da ko présenté. Nekk na projet boo xam ne neex na ko lool. Bo Touré di entraîneur bu bees bu AS Saloum, ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Boo xoolee dëkk bu toll ni Kaolack, dëkk la boo xam ne dëkk football la, parce que def naa indaana ni mag jóge nañu Saloum ay temps, comme lu mel ni par exemple Djila Bodji, nga xam ne sama waay la, footballandoo nañu, Papi Djila Bodji. Je pense que tey jii Kaolack mérité na sax am amaat équipe Ligue 1. Tey jii damay faral di wax ni man amoo problème division Ligue 1, que ce soit Ligue 2 wala national, c'était toujours am projet bu baax. Et je pense que projet bu ñuy présenté, président Fallou présenté, projet bu am maanaa la. Moo tax aussi je me suis dit que voilà, pourquoi pas, parce que voilà, entraîneur moom métier moo mel noonu, tey yaa ngi fi, ëllëg yaa ngi ci beneen côté bi, voilà.
Alors ñëpp ñi ngi la doon séentu nga continuer aventure bi ak Walidane, ñu gis nga signé ay Saloum. Loolu moom ban jàngat lañ ci mën a def?
Je pense que du dara lu dul dem seet leneen rek, comme ni défi la rek, voilà, dem jéem a xool, jéem a xeex ba defaat lu mel noonu. Te je pense que bu ci ñëpp jàppee war na mën a sotti.
Muy Bo Touré kon di entraîneur bu yees bu AS Saloum. Xuus ci wàllum nawetaan ak ASC Réveil bu Dagana bi nga xamee ne kon ñoo ngi bokk ci ay phase nationale nawetaan yi am ci région bu Diourbel. Ñoom nag ñooy teewal région bu Saint-Louis ci jongante yooyee, waaye ren neexul comme nam neexoon daaw, ndax ñaari jongante lañu am ci ñaari défaite, muy loo xam ne métti na leen bu baax a baax. Waaye nag li ko waral bari na. Ñu teewlu kenn ci ñoom di AS wala boog ay Balla Sakho, bokk ci Réveil bu Dagana ak Mamadou Diagne.
Dañuy encourager les joueurs de l'ASC Réveil, staff bi ñëpp dañ leen di encourager, di leen féliciter ci taxawaay bi nga xamante ne am nañ ko ci phase nationale yi. Ñu représenter la région de Saint-Louis, mais ci tur rek la ñu représenter la région de Saint-Louis, parce que amul benn jàppale bi nga xamante ne jóge na ci autorités yi muy ñu nekk ci région de Saint-Louis pour jàppale vraiment l'équipe de l'ASC Réveil. Donc l'ASC Réveil amul sponsor, amul dara. Donc ñu gis également match bi nga xamante ni def nañ ko démb wala def nañ ko bërki démb, jafe-jafe buñ ci gën a jànkonteel mooy gazon bi miinuñu. Joueur ASC Réveil yi ko ne xam ne Dagana amul terrain gazon. Donc ñoom bu ñu demee di football ci compétition yi mel noonu, jafe-jafe bi ñuy am mooy amuñu gazon. Donc loolu aussi mu nekkaat beneen problème. Moo tax démb vraiment ñu jël score bu xaw bëri face à une équipe redoutable mu nga xamante ne mooy Ndar bu ndaw, nga xamante ne ñoom c'est une équipe ba nga xamante ne équipe bu mag la. Donc loolu la quoi, mais ñu ngi leen di féliciter, di encourager tous les joueurs. Donc football moo demee noonu. Donc ñu ngi leen di ñaanal vraiment ñu yeggali compétition bi ci jàmm. Di lancer un appel également aux autorités, ñu xamante ni Dagana c'est une grande ville et puis on est en 2024, ba léegi Dagana mënuñu am benn terrain ba nga xamante ni mën nañ fa def ay compétition yu mag, et que Dagana am na équipe yu mel ne basketball, am na volleyball, mais terrain bi nga xamante ni sax terrain bu baax la pour ñu compétir ko dafa poser problème.
Loolee football, basketball ak afro basket bi U18 ci góor ñi, Sénégal nee na noppi nañ.
Niki suba la ñuy jongante seen diggante ak Mali bu 15h30 jotee. Ki leen di tàggat nag mu ngi wuyoo ci turu Parfait Adjivon, moom la ñuy waxtaanal. Ñu teewlu nan lay waajale jongante boobu seen diggante ak Mali niki suba.
Ñu ko préparé si état d'esprit bu baax ak dal bu bari, dal bu bari, parce que match boo ñëwee premier match la, nekk na ngay yàkkamti, ne xam nañ ci beaucoup de sécurité malgré adversaire bi ñu joué ak suñu poule bi ñu nekk nii. Xam nañ li ñuy xaar et on est déterminé et motivé par motivé nañ bu baax a baax pour mën a aborder compétition bi si jàmm ak salaam.
Noppi nañ kon. Parfait Adjivon di ay kàddoom, entraîneur équipe nationale U18 bu Sénégal. Soda Thiam moo ñu lijjantil ay waxam, jaarale ko ci service communication bu Fédération sénégalaise bu basketball. Ci même poule boobee, Angola ak Ouganda dinañ laale ñi ko suba. Ci même temps bi nga xamee ne kon ñoo ngi jongante ci afro basket ci jigéen ñi, ci góor ñi, ci jigéen ñi tamit ñoo ngi jongante foofee ci Afrique du Sud. Maroc Zambie tey 84 à 67 la. République wala boog Afrique du Sud Mi dalal po mi daanu ci digganteem ak Rwanda 64 à 81. Ñu fàttaliwaat ne Afrobasket ñi amagul 18 at ci góor ñi ak ci jigéen ñi mu ngi amee Afrique du Sud, tàmbali na niki démb 2 fan ci weeru septembre, di jeex 14 ci weeru septembre atum 2024.